Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. صل اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ñëwaat suñu darsu nasiha incha Allah. Ñu ngi yemoon ci suñu darsu bi passé, aqlul kulli. Aqlul kulli bi nga xam ne wax na ne dafay nëbbatu ci ay xollit yoo xamante ne dafa tukkee ci lëndëm yu woyof. Yaa ngi dégg, ñu uññartil ko, dégg nga, xaqaayiqu yëf yi, maanaa xaqaayiqu yëfu kawnu gi ni mu nekkee ci zahir ak ci baatin. Moom aqlul kulli buñ ko waxee mooy xel moo xam ne moom Yàlla dina ko xamal lu nëbbu, dina ko xamal itam lu feeñ. Dégg nga, moom aqlul kulli mu ne wal farqu baynahu wa bayna al aqli al awwal, différence am diggante moom ak xel mu njëkk mi, te xel mu njëkk mi mooy aqlu rabbaani. Mu ne lii seen différence, Cheikh Tidiane mooy wax, mu ne amal aqlul awwal fa tankashifu lahu al ashyaau zahiran wa batinan. Mu ne aqlu rabbaani moom Yàlla daf ko uññatil yëf yi ci zahir ak ci baatin, daf koy xam, dara du dox diggante moom ak yëf yi. Wa yuayinu asrar al xadrati al qudsiya, dégg nga, te Yàlla daf koy won, daf koy leeralal lépp, mu def ko uññatil lépp. Dégg nga, mbootu xadratu qudsiya itam mooy pay Yàlla bu sell bi, Yàlla daf ko uññatil moom aqlu rabbaani. Wa yajlisu ala kursi saltanati al uzma, dafay toog ci photo yu nguur gu mag gi, moom aqlu rabbaani moo ciy toog photo yu nguur gu mag gi. Wa yaxkumu fi jamii al asyaai bi ma yuridu fa tanfailu lahu. Mu ne dafay attewoo ci mboolem yëf yi, ci lépp loo xam ne namm na ko rek, bëgg na ko rek, daf cey dem. Yaa ngi dégg, dafay jëfandikoo itam loolu. Dégg nga, wala yustahsa alayhi minha shay'un, te dara munu koo, yaa ngi dégg, wor. Dégg nga, dara munu koo moy moom aqlu rabbaani. Moo tax aqlu rabbaani seytaane amut ci moom cër. Waxtu woo xamante ne xaatir na dara rek, dangay gis ne la muy xaatir dafay nekk, te dafay jóge ci pe Yàlla bi direct wàcc. Dégg nga, foofu nag la différence woo ak aqlul kulli. Aqlul kulli moom dafay am tuuti ay lëndëm lëndëm. Yaa ngi dégg, moom léppam nekkul leer. Dégg nga, dafay am tuuti ay lëndëm lëndëm. Dégg nga, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax na ne ba muy dicté borom téere Irshadat Rabbani bil Futuhatil Ilahi, dégg nga, ci muy sharaha qasidatul Hamziya, te mooy Seydi Ali Harazim Barrada. Dégg nga, daf na ko al aqlul akbar wa huwa nuurul mahdul faid min hadratil qudsi. Mu ne ko soo xamut aqlul, maanaam aqlul akbar, te aqlul akbar boobu noonu, mu ne soo ko xamut, wa huwa nuurul mahdu al faid, mu ne mooy leer boo xamante ne leer bu sell la, boo xam ne mu ngi bëbbee min hadratil qudsi, muy tukkee ci hadratul qudsi. Boo xamut aqlul akbar noonu la tudd. Mu ne leer la boo xam ne dafay bëbbee, mu leer bu sell la boo xam ne dafay bëbbee ci hadratul qudsi. Mu ne wa yusamma indal akabir bil aqli rabbaani. Mu ne ñu mag ñi nag ci suufiyanke yi ñoo ko tuddee aqlu rabbaani. Kon aqlu rabbaani ak aqlul akbar yépp benn xel rek la, benn aqlu rek la. Waaye soo ko xamul daal, xel la moo xam ne leer la bu tukkee ci pay Yàlla bi direct. Yaa ngi dégg, mu ñëw ci xel mi. Kooku lañ tuddee aqlul akbar, moom lañ tuddee itam aqlul ak rabbaani ci ñi nga xam ne dañoo mag ci yoonu suufiyanke. Dégg nga, mu ne woowu fi nafsihi gaayatul wuduhi wal ittidaa. Yaa ngi dégg, mu ne moom ci jëmmam mu ngi ci dayog sell, dayog laab. Dégg nga, amul benn jaxasoo jaxasoo. Tankashifu bil ashya ala ma hiya alayhi. Yaa ngi dégg, mu ne moom dafa uññetal yëf yi, dafay leeral yëf yi comme ni mu nekkee. Yaa ngi dégg, bàyyi su la taqbala xalatan wala xata. Dégg nga, te fekk du am benn tilim tilim, du am benn jaxase jaxase.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Dégg nga, te du am benn faute itam.
Dégg nga, lépp lu mu la wax rek moom aqlu rabbaani noonu la nekkee, moom amut daraay jaxase. Yaa ngi dégg, loolu mooy aqlu rabbaani. Loolu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon Seydi Ali Harazim Barrada. Mu tegal ko ci mu ne wa saahibu yaxudul ilma anillah bila wasitatin. Mu ne borom aqlu rabbaani nag foo ko fekk dafay jëlee xam-xam direct ci Yàlla sans intermédiaire, dara doxul diggante moom ak pay Yàlla bi. Yaa ngi dégg, parce que moom leer la boo xamante ne bu tukkee la ci pays Yàlla bi. Yaa ngi dégg, te dara doxul diggante moom ak pay Yàlla bi. Kon suñ la waxee dafay jox boromam xam-xam boo xam ne direct bu jógee ci Yàlla la sans intermédiaire, loolu dëgg la.
Daayiratul Fadli.
Mu ne aqlu rabbaani boobu noonu, wala sabila lil hawa ila hada al aqli. Mu ne affaire bànneexu àddina yi, affaire bànneex yi mënta jot aqlu rabbaani. Dégg nga, du jot ci aqlu rabbaani. Waxtu woo fekkee ku bëri bànneex, yaa ngi dégg, ku bëri hawa mooy ngay bànneexu rek. Dégg nga, mu ne xamal ne aqlu rabbaani nekkut ci moom. Waaye aqlu rabbaani su nekkee ci moom, dégg nga, su boobaa, dégg nga, ki maanaa lépp lu xeetoo ci hawa dafay du àgg ci moom. Mu ne fa inna ruuxa fi hadihi al martaba inda hululiha, dégg nga, biha tufattishu ala nafsi fala tajidu shay'an min athaariha. Dégg nga, mu ne naka ruuxu ci boobu martaba, yaa ngi dégg, dafay examiner, yaa ngi dégg, bakkan. Dégg nga, mu ne ba bakkan bi du am dara ci jeexilitu aqlu rabbaani. Dégg nga, su fekkee ne bakkan bi am na lenn jeexilitu ci bànneex, su boobaa moom du mën a jot aqlu rabbaani. Yaa ngi dégg, loolu moo tax aqlu rabbaani, dégg nga, maanaa aqlu bu kowe la, aqlu bu yëkkatiku la, aqlu bu mag la. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne aqlu rabbaani boobu dafay toog ci kursi saltanatul uzma, maanaa ci fauteuil nguur gu mag gi, moom moo ciy toog. Yaa ngi dégg, muy attewoo yëf yi nag comme ni mu ko bëggee, muy jëfandikoo yëf yi itam comme ni mu ko bëggee. Yaa ngi dégg, mu ne te moom dara du ko moy. Waaw, moom du ko moy mukk mukk mukk, lépp lu mu la wax rek mooy li am. Mu ne wa amal aqlu saani, mu ne xelu ñaareel bi nag soo ko xamut, te moom mooy aqlul kulli, alladi huwa aqlul kulli, xel moom mooy aqlul kulli. Mu ne fa innahu ihtajabat anhu alxadratul ilahiya bi xujubin kathiratin. Mu ne xel moomu, dégg nga, dafa am kiiraay diggante moom ak pay Yàlla bi ci kiiraay yu bari, dégg nga, moo dox diggante moom ak pay Yàlla bi. Kon aqlul kulli ak aqlul rabbaani foofu lañ wutee. Aqlu rabbaani moom ci pay Yàlla bi la jóge ko direct, waaye aqlul kulli nag mooy xel mi nga xamante ne am na kiiraay diggante moom ak pay Yàlla bi, kiiraay yu bari. Mu ne walam yuhit bi shay'in min asraril hadratil qudsiya, maanaa amut dara, dégg nga, peegut dara, xamut dara, yaa ngi dégg, ci lu tukkee ci asraaru pay Yàlla bi subhanahu wa taala, illa annahu inkashafat lahu alxaqaiqul kawni zahirati wal batina. Mu ne ànd ak nag moom dinañ ko uññetil ay jamono, dégg nga, xaqaayiqu kawnu gi, dégg nga, mooy dëgg-dëgg kawnu gi dinañ ko uññetil ay jamono ci zahir ak ci batin. Lakin bi nuuri ilahi qudifa fihi fa tahakkama fi l ashyaai bi ma yuridu. Mu ne wante ay jamono ci leeru Yàlla bi subhanahu wa taala ci lañ koy sànni moom aqlul kulli. Mu ne nga gis nag mu attewoo ci yëf yi ci li nga xamante ne moom moo ko soob. Ay jamono mu ñu jël ko rek sànni ko ci pay Yàlla bi, waaye ñu génnewaat ko. Dégg nga, mu ne taaratan yanfudu muraadahu wa taaratan yustaasa muraadahu. Mu ne ay jamono nag mu daal di jëfandikoo, dégg nga, soxlaam, mu nekk lu wér ci moom, mu nekk dëgg, ñu uññetil ko yëf yi, mu xam ne lii dëgg la. Mu ne ay jamono nag mu jàddu koñ, li gaa naan jàddu koñ, ay jamono mu mooy, dégg nga, ba bu waxee ñu ne ah, kii de xelam rek la doon waxee, li mu wax dara nekku ci dëgg. Dégg nga, su boobaa nag dina xam, dégg nga, wa arafa mawaridal umuri wa masadiraha min zahiril kawni. Mu ne ay jamono dina xam, dégg nga, li nga xamante ne moom mooy gonge ko ci yëf yi. Yaa ngi dégg, ci zahiru kawnu gi daf koy xam, laa min batinil hadratil qudsiya, waaye du xam mukk lii jógee ko ci hadratul qudsiya ci baatin. Loolu moom du ko xam, moom aqlul kulli du ko xam, parce que kiiraay yi dox diggante moom ak pay Yàlla bi. Fa inna al maarifata allati taati an batinil hadratil qudsiya bi haqaiqil kawni zahiran wa batinan. Mu ne na nga xam ne maarifa bi nga xam ne mu ngi jóge ko ci maanaa ci baatinu hadratul qudsiya, yaa ngi dégg, ci xaqaayiqu kawnu gi, maanaa ci xaqaayiqu, maanaa ci dëgg-dëgg yëf yi, ci dëgg-dëgg nekk gi.
Dégg nga, ci zahir ak ci baatin, aqlul kulli moom du ko am. Wal maarifatu allati taati min zawahiri al akwaani al ghaybiyati wa zahirati baynahuma buunun baidun. Dégg nga, mu ne maarifa bi nga xamante ne dafay ñëw ci zahira yëf yi, yaa ngi dégg, yëf yi nga xamante ne maanaa yëfu xaybu la ak zahir bi, mu ne seen diggante am na distance bu sore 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 sore. Maanaam baatin bi nga xam ne mu ngi jóge koo ci pays bi, yaa ngi dégg, baatin bi nga xam ne mu ngi jóge koo ci xaqiqatu kawnu gi yëf yi, yaa ngi dégg, ak zahir bi, mu ne loolu am na différence bu xaw a sore, yaa ngi dégg. Mu ne wal aqlul kulli fi hadihi al martaba yazinu al ashya bil qistaas al mustaqim. Mu aqlul kulli nag mu ne moom dafay nekk ci diggante bi di mesurer baatinu yëf yi, maanaam xaybu bi nga xamante ne mu ngi nekk ci yëf yi, maanaam lu fàddu li nekk ci yëf yi ak li nga xamante ne moom mooy zahiru yëf yi, moom mooy nekk ci diggante bi di ci bàggante, yaa ngi dégg, di ko peser, dégg nga, ba kenn ku nekk mu jox la sa yëf. Loolu aqlu kulli moom moo koy def. Mu ne fa yaarifu al ashyaa wa awaqibaha, dégg nga, mu ne moom dafay xam yëf yi ak ni ñuy mujjee. Maarif mu ne wala aqlul kulli nag, aqlul kulli moom dafay nekk ci martaba boo xamante ne dafay peser, dégg nga, yëf yi ba yëpp mën a tolloo ci dëgg-dëgg njub, dégg nga. Mu ne fa yaarifu al ashyaa wa awaqibaha wa ma taulu ilayhi fa huwa min akbari al matalibi wa alaha, dégg nga. Moom dafay xam yëf yi, dafay xam itam mujjantelu yëf yi, dégg nga, ak mboolem matériel yi nga xamante ne, dégg nga, maanaa mu ngi ci moom. Mu ne moom bokk na ci càkkutéef yi gën a mag, moom itam ci la bokk, moom aqlul kulli. Mu ne wa in kaana qasura bihi al amru an bulughi rutbati al aqli rabbani fa innahu yufiidu ifadatan azimatan. Mu ne waxtu woo xamante ne gàttañu na nag mbir yi ci nga jot ci martaba aqlu rabbaani, su fekkee ne jafe na ci yow nga jot martaba aqlu rabbaani, moom bu am njëriñ la, moom aqlul kulli am na njëriñ, njëriñ bu rëy rëy rëy. Lu tax? Parce que walahu ulumun wa maariful jasimatun, am na ay xam-xam, am na ay maarifa yu mag a mag a mag, moom aqlul kulli. Illa annaha fi suwaril akwaani faqat, waaye moom yëfam ci suwarul akwaani bi rek la yem, dégg nga, maanaa ci meloog kawnu gi la yem. Foofu na nga gisee suufiyanke yi nga xam ne ñu ngi dox ci Yàlla, seen xel yi niñ uppantee, ni ñu rawantee. Kii dafa dem ba àgg ci aqlu rabbaani, waaye kii dafa yem ci aqlul kulli. Ki yem ci aqlul kulli nag moom gis-gisam ci kawnu yi rek lay yem, dégg nga, kawnu gi nii, lii nii la taxawee, lii nii la taxawee, lii nii la taxawee, moom noonu rek la koy gisee. Xamal ne kooku aqlul kulli rek foofu la toll. Moo tax mu ne illa annaha fi suwaril akwaani faqat, moom aqlul kulli moom ci melo kawnu gi rek ci zahir ci la yem. Wa hada al aqlu yashtariku fihi al mu'min wal kafir. Mu ne xel moomu noonu xataa xéefér yi sax ak ñu gëm Yàlla ñi dañ koy jëfandikoo, ay jamono xéefér yi dañ koy am. Faqad yu'ta hada al aqlu saani ba'da al kafrati. Mu ne am na lenn ci xéefér yi jox nañ leen aqlu saani bi, te aqlu saani bi mooy aqlul kulli, dégg nga, aqlu rabbaani bi mooy aqlu bu njëkk bi, aqlul kulli bi mooy aqlu saani bi, mooy aqlu ñaareel bi, dégg nga. Bi dawaami muxaalafatihim li hawa nufusihim, mu ne ci ànd ak sax giñ sax ci wuuteeg seen bakkani, yaa ngi dégg, seen bànneexu bakkani, dégg nga. Ay jamono ñu ngi ci bànneexu bakkani, ay jamono ñu génn ci bànneexu bakkani, ñu nekkaat ci leneen, dégg nga. Wa irtiqaabihim li hadratil ilahiya, ñuy foglu, dégg nga, ci hadra ilahiya bi. Xéefér yi daan nañ foglu pay Yàlla bi, parce que boo demee ci alxuraan da lay wax ne buñ duggaan ci géej ba géej gi gannaxe bañ sonn lool, ñu xam ne fi ñu toll nii buñ moytu rek seen gaal gi këpp, da ngay dégg ñuy woo Yàlla. Mu ne waaye suñ génnee ci géej gi ñu ëlbati ko ne ah ñun kay suñ Yàlla yi liñ ci xam mooy Laata ak Uzza ak Manaat ak Hubal. Yàlla ne dañoo ñàkk jom rek, waaye xam nañ ne Yàlla am na. Kon lan moo leen di yóbbee bañ fàttaliku Yàlla moomu? Aqlul kulli moo leen ko yóbbee. Waaye gis nga buñ génnee ci géej gi rek, aqlul kulli boobu noonu dafay indiwaat ci yéreem yu tilim yi, yéreem yu lëndëm yi, dégg nga, ak bànneexu bakkan yi, ba tax na ñoom dinañ fàttiwaat xadra ilahiya boobu noonu. Moo tax mu ne bi dawaami muxaalafatihim li hawa nufusihim wa irtiqaabihim li xadratil ilahiya, dégg nga, dañuy sax ci, dégg nga, ñuy am ixtilaaf ci seen bànneexu bakkani, waaye ñuy fuglu pe Yàlla bi ay jamono, Ay jamono itam, dégg nga, ñu nekkaat ci seen bànneexu bakkani. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne wala yughni anhum shay'an li adamil iman. Mu ne xel moom munut leen jëriñ dara. Lu tax munut leen jëriñ dara? Parce que ñàkk bi ñàkk gëm Yàlla moom moo tax. Mu ne laakin yazfarunahu bi xawaasihi. Mu ne waaye ay jamono nag dinañ mën a am tuuti, dégg nga, maanaam dinañ gañe tuuti, dégg nga, ci ay jagleem moom aqlul kulli. Lu tax ñu ci ñu maanaa dinañ am ay jamono, dégg nga, ñuy gañe tuuti, maanaa ñuy def dara tuuti. Lu mel ni ki Labiid mi waxoon ne allah kulla shay'in ma xalla Allaha baatilun. Xanaa xamoo lépp lu Yàlla denc moom loolu neen lay doon. Yonentu bi mu ne xéefari de daan naa leen weddi, waaye bi moom nangul naa leen ko. Dégg nga, bépp mbir boo xam ne Yàlla denc na ci yow rek, mbir moomu neen lay doon, dootul nekkati. Kon Labiid moomu li ko feeñu woon mooy leeru aqlul kulli. Yaa ngi dégg, bi kashfi baadil ghuyubi fi dunya, parce que daf leen di uñertil lenn ci xaybu àddina yi, waaye duñ uñertiku mukk ci xaybu xadaratul qudsi, déedéet. Wa tasarrufu fi baadil xawaasi wal asraari, yaa maanaam dina leen uñerti itam ci lenn ci tasrufaat yi, yaa ngi dégg, ci lenn ci xawaas yi ak ci lenn ci mbóot yi. Wa nufuzil kalimati fi kasir min al umur, da ngay dégg itam dañuy am ñawkaay làmmeñ ci lu bëri ci yëf yi. Yaa ngi dégg, xéefér am na xéefér yoo xam ne dañoo amee woon làmmeñ yu ñaw, suñu waxee rek da nga yaakaar ne ñi xanaa ñu gëm Yàlla ñu ñooy wax. Fekk Cheikh Tidiane mu ne aqlul kulli la leen Yàlla may. Dégg nga, la lakinnahu istidrajun lahum ila ma yuridu bihim min ihlakihim fil axira. Mu ne waaye dañuy jaxasoo ak moom ci loo xamante ne itam moom lañ bëgg, te loolu dafay nekk xalkaande ñeel leen, dégg nga, ci àllaaxira. Afaana allahu min dalika bi fadlihi. Mu ne Yàlla na Yàlla jéggal ñu ci loolu, dégg nga, ci ngëneelam subhaanahu wa taala. Su ko defee ñu tënk fii, audio yi gudd na, après ñu dem ci aqlu salis, ñetteelu aqlu bi. Cheikh Tidiane waxoon na ne xel yi ñetti xel la. Wax nañ aqlu rabbaani, wax nañ aqlul kulli, léegi mu ngi des beneen aqlu bi nga xam ne mooy ñetteelu aqlu bi. Incha Allah bu subaa ñu dugg ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Baay ne abal qalbu illa an yakuna mutayyama.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.